Tax xale yi jàngatul, kër gi kenn génnatul, àdduna la tee, nit ñaa ngi dee fi mu toll ñëpp a weet.
Bon, tey moom jotaguma benn information ci Covid 19 bi vraiment, du sama téléphone du télé bi, mais day mel ni léegi jot ñu joxe information yi. Xaaral ma xaaral ko tuuti rek. Waa kër docteur, loolu rek moo ñu mën a musal quoi, vraiment. Métti na trop.
Waay, tey naaj bi teel na tàng. Chéri, yaa ngi toog?
Waaw bébé, ça va?
Ça va bien.
Yeewu?
Waaw, yeewu naa.
Yaa ngi si jàmm bu baax, nelaw?
Waaw, maa ngi si jàmm, nelaw naa bu baax. Chéri, xanaa information bi ngay xaar moo tax xëyee ko?
Waaw, moom laay xaar nii, moo tax xëyee bu ma xam naa léegi 8 heures jot quoi, ñu joxe ko.
Kaay de moom day gën di yokku rek.
Ah bon, xanaa ñu gën a respecté waat ndigalu waa kër docteur rek, loolu rek moo ñu mën a musal de fi mu ne nii. Waaw, gën a rek respecté waat ñoom li ñu digle, ah ñëpp mucc. Waaw.
Waaw, ana El Hadj moom?
El Hadj day mel ni kii xagul. El Hadj, El Hadj, El Hadj, léegi 8 heures jot sax. El Hadj, yow léegi 8 heures jot, doo ñëw jéem a jàngi? Ana mu El Hadj? Yow léegi 8 heures jot nga toog di nelaw rek.
Xam nga damaa bind Pape mais.
Waaw.
Waaw, maa ngi ñëw dem jàngi.
Eh, kaay kaay, mais ani sa masque yow?
Masque moo ni sama poche sax.
Mais masque bi doo am habitude takk, boo génnee fii na nga ko takk de.
Waaw, dinaa ko takk ainsi mu génnee dinaa ko takk.
Waaw, te nga éviter rassemblement beeg nuyoo bi.
Waaw.
Yéen naa nga si bàyyi xel.
Waaw, baax na, maa ngi ñëw dem.
Waaw, baax na.
Te bul fàttee raxasu balaa ngaa génn.
Waaw, ma kon dinaa raxasu kii. Baax na, kon maa ngi dem.
Waaw, ba si kanam.
Ñëpp a weet te ñëpp la mën daal, ki toog ak ki toogul, ki wër rek lay àndal. Musuma gëm li mu dal ma, musuma gëm papa li lu am la. Ñun nag dañu xiif te coobatuñ, paa bi jëm na mag te mère bi léegi jobatul. Mami, docteur rek lay gis, mbedd mi fees del.
Cey, lii de war naa taw ndax ñu nawet ñun. Man de xamoo lii ah. Barke Fapes lii kenn xamu ko ah. Ñu danoo son. Kii de war naa taw ndax ñu nawet. Sama si néeg defar naa ko man. Papa. Waaw, foo jëm nii?
Damay jàng.
Da ngay jàngi?
Waaw.
Yàlla na bu tawee di nga nawet de.
Ah, man Papa, fu seen maa Examen yee tax man.
Waaw, demal ba mu taw rek yow. Bu tawee di nga béy de, demal rek.
Fees del ak police, jaaxle jommi njàkkare te déggatuñ fi suñ imam bi fu mu fi kabare. Yaa Rahman, yaa Rahim, yaa malikal mulki, yaa mujib, yaa salaam, yaa latif, yaa karimu, yaa hakim, yaa kabir. Yàlla yow.
Sama kenkere bi laay laaj fan la nekk fii. Kay boo jadee ni. Ah, fii ah. Boo jadee foofu rek mu ngi foofu. Waaw waaw.
Yàlla yow baax na. Yàlla yow baax na. Yàlla yow baax. Léegi nga yeewu gis sa mère te doo ko jox loxo. Gis ku sëqat da ngay ragal doo ko wax taxoo. Ku jàngul àdduna ci lii am nga négligence, nit la Yàlla gën a bëgg tey.
Oui, entrez.
Bonjour.
Bonjour. Bonjour, chers élèves. Vous savez qu'on a resté presque 3 mois. On va continuer notre programme. Où est-ce qu'on était arrêté la fois passée? Oui,
La révolution chinoise.
Ok, très bien. C'est qui? Qui a fait ça?
C'est Modou qui a éternué.
Hein?
Lu tax xale yi jàng.
Lan la, lan la, taxawal, lan la, lan la?
Waaye njaxat yow moo saxat sa classe ba.
Kon la, taxawal foofu de, bul ma jege, taxawal, taxawal, taxawal. Yow an sa dal ak say saak.
Lépp nga sa classe ba sa yoon wa.
Yow masque woon?
Man masque woon naa.
Raxasu woon nga?
Raxasu naa sax bi may dem.
Kon am nga chance. Bu dee masque woon nga rek am nga chance. Yàlla mën na la see muccal.
Xalaa sénégalais kenn xamul lan la ñu bëgg. Suba goo xëyee di gis lu gën a pire. Mais comment? Kenn xamul ko.
Papa de man sama fit bi day mel ni luy maas sax.
Waaye dina masqué yow man tiital nga ma sax.
Lan moo xew fii?
Wax naa El Hadj mi wax dafa am ku sakat seen classe.
Ban élève la?
Xanaa doomu Paa Njaxat bi la wax.
Loolu doy na waar.
Ay lii kay ëpp na waar.
Te ngaa jóg dem seeti ba Njaxat moom gëmul ci feebar bi dara de.
Ah xam naa kay loolu laay def, loolu moom laay def moom.
Maa ngi dugg si biir sax.
Ah waaw demal si biir te yow moom na nga resté foofu noonu. Waaw. Xam naa moom damay jóg jéem a dem xool yi bàyyi Njaxat.
Waa demal te ñëw.
Maa ngi dem te ñëw quoi. Kenn xamul ko quoi.
Boy boy jooy waay ah.
Bon, oui, ça va. Njaxat teyel loo nuyoo yi quoi.
Dama ni.
Teyel nuyoo yi Njaxat. Kii nii man kat damaa tiit. El Hadj moo ñëw léegi wax ma kii dafa saxat classe.
Dafa
Yow déedéet déglu ma yow li ñuy wax ci réew mi
Wax kii dafa jàng ba yeey kay tam.
Voilà. Xoolal ñii li ñuy wax ci réew mi yow bañ koy wax ba léegi gémmoo dara gémmoo dara. Xoolal léegi may ma man ma May ma rek ma woo sama docteur.
Waaye loolu amul.
Fay moom ma ko woowee incha allah moom. Allo. Oui Faye, ça va bien? Ça va waaw. Waaw dañoo amoon fii nii kii nii benn problème quoi. Waaw auprès de ma maison quoi. Oui. Waaw Kër Njaxat, Kër Njaxat la waaw. Ah yaay ñëw léegi waaw incha allah ñu ngi lay xaar, ñu ngi lay xaar. May ma rek kii léegi mu ñëw incha allah bu ñëwee rek lépp dina leer quoi.
Bàyyi Bàyyi mu ñëw rek.
Lii wóorul wóorul. Wóorul quoi.
Ko doom dafa soj man wax naa la ko Diouf.
Oui bonjour Faye.
Lan moo xew?
Fii kat dañoo amoon benn problème man kat damaa xëy non arrêté nuyoo yi Njaxat dañoo xëy kat sama doom bi ñëw wax ma ne ma kii nii dafa saxat classe quoi bu ñëpp daw xam nga loolu wóorul.
Ah ok.
Léegi nag si laa la wóorul quoi parce que on sait jamais.
Ah waaw man bon dama waroon xëy nii bi nga may woo juste mais nag foog ma woo sama kii ñu ñëw jël si leen moo gën wóor.
Ah waaw ñu gën a gaawee arrangé ñu de vraiment sonn nañ moom. Saa moom jaaxle nañ trop.
Oui ça va mais fii dañ ma signalé fii benn problème.
Arrêté jooy yi quoi.
Waaw critique quoi waaw ma bëggoon nag.
Sama doom critique
gaaw gaaw nga ñëw jël si leen way.
Noppil.
Comme ça di nga leen mën a defal prélèvement yi waaw ok merci gaawal naa la envoyé kii lieu bi léegi nga ñëw jël si leen.
Waaye
Incha allah.
Ok.
Dégg nga li muy wax nee na lieu bi.
Mais Diouf woo naa leen en tout cas. Ñi si des comme que mooy loolu. Doy na waar tamit.
Doy na waar trop.
Ñu dem comme ça sama équipe bu ñëwee defal leen prélèvement.
Waaw. Man moom xam naa ni mënuma ko booleeg xëy man moom wax dëgg mënuma ko booleeg xëy xam naa moom bu ñu ñëwee damay dikkaat.
Dama war a xëy nii quoi. Mais kii maa jotul kii tout.
Non jotu koo laal, jotu koo laal.
Kon tuus naa ko de.
Surtout non bul ko laal.
Non,
Bul laal.
Vous vous mettez à côté.
Mën na la indil ay problème. Bul laal, bul laal, bul jege yow soxna si. Vraiment foofu ngeen toog ngir Yàlla bu leen fi jógee bu leen fi jógee léegi équipe ñëw ñu.
Waaw jërë ngeen jëf. Loo leen gaaw nag ñu
Soyez prudent hein.
Waaye El Hadj bàyyi jooy nag ah. Sama njaboot gi man de lii jaaxal na ma ba ñu demee ba léegi gisaatuma leen mbaa dañoo amee coronavirus sax ah Yàlla baax na xanaa loolu moom bu leen dalee du ma am ku ma nawetal.
Njaxat.
Waaw.
Man de boobu ba léegi mënuma fexe sax ba xëy boobu ba léegi maa ngi am njaqare.
Njaqare comme naka?
Waaye lii kat xamuñu fan lay mujj te gis nga ni mu demee xanaa kay léegi résultat yi ñëw saa moom kenn mënul def dara.
Lan nga wax?
Waaw résultat yi ñu.
Résultat.
Noppil noppil.
Salaamaaleykum góor gi.
Waaw.
Dellu si waat naa di Diouf. Ça va?
Waaw Faye.
Waaw.
Toogal toogal toogal.
Jaru ko woon de jaru ko woon fi yàgg moom.
Toogal. Toogal.
Góor gi man nag d'après moom prélèvement yi ñu def yëpp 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 góor gi. Waaw je suis désolé nag waaw mais sa doom yi ak li ñu xool lépp moom dañoo mujjee kii moom amee jàngoro.
Allah Allah.
Ay waay.
Non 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 Njaxat def loolu. Njaxat bul def lii toogal nga ñaanal leen.
Gëmal Yàlla.
Déedéet Njaxat
Du moom rek la dal. Waaw.
Non.
On va suivre nag toutes les mesures possibles.
Waaw. Yow moom xam naa après dinaa la sax quoi parce que yii moom kaay kaay.
Lu tax xale yi jàngatul, kër gi kenn génnatul, àdduna la tee, nit ñaa ngi dee fi mu toll ñëpp a weet te ñëpp la mën daal, ki toog ak ki toogul ki wër rek la àndal. Musuma gëm li mu dal ma, musuma gëm papa li lu am la. Ñu nag dañu xiif te coobatuñ, paa bi jëm na mag te mère bi léegi jobatul.